Nga xamante ni moom mooy lancement parti am, jàpp nañ bésu le 8 août 2026 ci Dakar Arena. Diomaye war a samp ndëndam, war a taxawal parti am. Ñu jàngat loolu, Serigne.
Waaw, xam nga moom am na sañ-sañu taxawal parti, parce que man mi doxe am naa parti. Nekk fi askan wi ba am récépissé 2024 bi passé. Ci la am récépissé boo xamante ne état Sénégal moo reconnaître sama parti. Parce que bi fi Macky Sall nekkee nangu ko woon. May xeex nag pour que 2029 wala ñu saa àgg article 28 bii ne ci constitution bi wax ni doomu daara bu jàngul tubaab du nekk candidat. Ñu jéem ko changé parce que langue officielle dañu ko war a def.
Ah sëñ bi, bu ñu ko changé wul doo bokk.
Dama ni dañoo war a changé langue officielle, def ko làkk boo dégg mën na nekk candidat, parce que booy woot souverainisme da ngay tàmbali sa bopp. Parce que moo nekk di woot souverainisme ba pare ne làkku jàmbur mooy tax que yow nga mën a nekk candidat pour laaj baatu askan wi. Loolu bokkoon na si man bi may wax ak Ousmane. Ñu war a dugalaale modification boobu ci constitution bi. Waxoon na te ci li nga xamante ni mooy li jëm ci incompatibilité bi. Nee naa ko woon nii ngeen ko defee baaxul. Parce que incompatibilité, da ngay incompatibilité. Xam nga man dégguma tubaab moom, yéen tubaab ni ngeen koy waxee rek mooy maanaam boole maanaam yooyu. Maanaam man Yàlla dogal na ne moom maa ngi sant Yàlla, parce que bu ma déggoon tubaab moom maay jiite réew mi, mais comme dégguma tubaab amul solo. Maa ne ko woon da ngeen di fexe léegi ba def ni conseil départemental bi ak commune bi ñu xàjjale leen, parce que pour nga nekk maanaam chef exécutif local, chef conseil département bi lay doon. Parce que mairie bi département moo ko yilif. Pour ñu xàjjale leen wane ni boo nekkee conseil département ak boo nekkee maire doo def nangam nangam. Loolu yëpp waxoon naa la ko ay xalaat. Mais xam nga comme ñoom mën nga ànd ak ñoom. Bu ñu def point de presse ñoom ñooy dem, yow mi bokk ak ñoom bokk ci coalition ëpp leen expérience, yàgg njëkk leen assemblée, duñ la éviter. Loolu mooy problème bi. Moo tax juumtu yu bari yi nga di ko gis, parce que ñi nekkal assemblée ci beneen parti ñoom dañoo gën a yàgg assemblée. Ndax ñii nii 2017 kenn ku si nekk député amutoon. 2017 bi passé ñoom ñëpp kenn nekku si député, même Ousmane kese moo nekkoon député ak man. Kon jàpp naa ni kooku mënuloo xam même loo jàng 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 mënoo am règlement international.
Parti Diomaye bi, sëriñ bi.
Waaw.
Coow.
Waaw, mais parti la boo xamante ni bari na coow, waaye xam nga
wax ni moom la yàgg bokk. Tey ñu xëy mu ne dee samp ndënd.
Waaw, dama ne xam nga léegi maanaam moom am na sañ-sañu samp
ndax parti boobu yow jàpp nga ni tey jii nii dina mën a imposer wu ci langue politique bi, mën a faire face tey jii nii à Pastef ak yeneen parti yi nekk ci réew mi?
Waaw, xam nga man dama def li gagné Sénégal du parti, parce que Pastef ñu ko woteel bokkuñ ci partem. Parti gañewul Sénégal. Diomaye li ko waroon a mën a tax mu gagné Sénégal mooy defar réew mi, te jàpp naa ne mi ngi si. Am na sañ-sañu sam parti ak ñum sa war a àndal. Waaye comme maa ngi sama parti, man damay fexe man sama parti nekk le parti bi gën a rëy ci Sénégal. Moo tax après màggal gi incha Allah dañuy def ay tournées yoo xamante ni ci biir réew mi pour préparer li nga xamante ne moo jëm ci élection législative ak locale yi, pour fas yéene samp suñu dënd ba li ñu Amadou Ba naxe woon keneen ba ñoo naxe noonu. Parce que nag bu demoon suñu bopp am benn député. Loolu moo tax man partem ah na ko samp mu Yàlla may ko jàmm ban samp parti, parce que nag bu amul parti liste tubaab bi du ma nekk si Diomaye président, parce que loolu mooy problème. Te liste tubaab bi ci turu président bi lay demee. Parce que déjà loolu mooy premier favori, moom day gagné Touba élection yi ñëw.
Kan mooy gagné Touba?
Diomaye, parce que commune Touba benn liste lay doon.
Liste xalif.
Wala liste xalif bi ci Ci parti lañ koy def, parti Diomaye mu gagné Touba, ñu ne Diomaye gagné Touba.
ndigal. Taalibe mënuñu voté leneen.
Ah, na wote bulletin balaa, même bu ñu wote bulletin balaa lee mooy gagné, ndax gagné lañ wax rek, parce que ñaari bulletin am, bulletin Diomaye ak bulletin weex bi, loolu mooy am di léegi nag après waaw.
Ma dégg sànq ci see kàddu nga ne ñu jàppale Diomaye ngir mu yeggali.
Waaw.
Loo ci jublu kàddu googu noonu? Ndax dafay dëggal ñenn ñi liñ leen njortal jamono ji, te xam nga ko. Jàpp nañ ni position yi ngay commencé mën a nii ci kaw Sonko wala ci kaw Pastef, est-ce que du clin d'œil la Serigne Abdou?
Naka laa def clin d'œil?
Diomaye.
Ngir?
Jàppale ko.
Ngir lan?
Mu tàllal lool, mu ñëw sollicité la nga accompagner ko.
Ngir lan?
Mais Serigne bi, xanaa doo mën a Diomaye sollicité wu la wala yow?
Non, dama waxu la, dama ne ngir lan laa wax kay laa wax. Ngir lan? Bu dee politiquement, ànduma ak moom. Bu dee defar réew mi, bu ma woowee ma defar réew, ànd ak ma defar réew mi.
Diomaye bu la woowee pour defar réew mi nga ànd ak
Touba, waaw, ma ànd ma jàppale ko defar réew mi, waaye bu dee politiquement ànduma ak moom.
Politiquement àndu leen.
Waaw.
Mais bu la woowee sollicité sa ndimbal pour defar réew mi?
Ma ànd, parce que man réew mi laa gëm, gëw ma nit. Réew mi jag laa bëgg, Touba jag. Mais ànduma ak moom si politique. Ousmane mii ñu te ànd ak ko si néew mooy bu defe ni maanaam mën naa defar réew mi ak defar Touba tax, parce que ñoom ñaar ñëpp mun ñu maa fal, parce que déjà man kenn du ma fal, man soxlu ma ko ma fal.
Man na nee naa leen soxla ma ko ma fal. Ñaare bi maa leen ëpp alal. Yàlla may na ma loolu ba pare, am naa Sëriñ Tuubaa te amuñu ko, kon la lay xëccu. C'est-à-dire dafa am loo xamante ni bu la xasee dal sa kaw, da nga koy nangu, xam ni nattu la. Man politique bi nattu la si man, parce que bu ma taxawul amul ko waxal Touba. Loolu mooy sama problème. Te la ma wax Touba, la may defal Touba, amul kenn ku ko mas a def si politique wala ku koy def si politique. Parce que loolu moo tax te lu yàqu yi am Touba, maa ko daan wax. Ndox mu yàqu mi nga xamante ni assainissement bu amul Touba, ndox mi ñuy naan, courant bi coupé, di jàppale askan ci sama alal ay moto pompe. Loolu lépp mën naa ko doon def Touba. Léegi loolu du teewul, même bu ma nekkatul député, ku fi mën di nekk dinaa la tëli yàqu ni Touba, rawatina yoonu guy sew. Gis nga tey boo jógee Touba Njaareem jëm guy sew jëm Pencu Mbaay Wàdd, foofu kenn mënu faa jaar parce que tëli ba daa yàqu. Te ba ma ko tàmbalee signalé ak léegi ëpp na 6 weer te état nangu ko defar. Parce que man bi ma leen laay nee na bëgg nañ ko mais mënuñu parce que amuñu xaalis. Loolu si man moo tax may bëggoon nekkoon bëgg a jël mairie bu Touba pour que loolu fay am ay jafe-jafe bu ko état defar ma defar ko. Parce que am
Jël mairie Touba bi, yow tey ban plan nga am pour Touba?
Mais bari na. Man déjà man 2000 milliards yoo xamante ni pare naa am ay financement yoo xam war nañ ko def Touba. 2000 laa wax de, 2000 milliards pour Touba. Xajalu ma si kenn, Touba rek laa ko indil. Te dama indi man ay programme ak ay projets yoo xamante ni uniquement pour jëm. Gis nga di tàmbali autoroute bi diggante tu jumaa ja ba keroog nga agsi maanaam Touba, ñaarteel yooyu noonu la fa nekk lépp dañ koy den def ko maanaam autoroute, genre autoroute boo xamante ni ay BRT kese ñoo fay jaar. Man maa ko indi Touba. Ñaareel bi, képp ko ab élève nga, ngay jàng alxuraan, ngay jàng arabe, ngay jàng tubaab, booy duggee si bus yi da nga am carte boo xam ne doo fay paas. Loolu man maa koy supporter, man maire, gratuit. Booy dem di faju ji ci hôpital bi doo dagg ticket. Boo demee sant ci pharmacie boo mën dem ci Touba, su boobaa 70% yi man maa koy gàddu pour dimbale waajur yi nga xamante ñoom ñoo yore foofu noonu. Loolu lépp samay projet te bëgg naa ko def pour Touba. Mais ab dëkk nag boo leen bëggee jàppale, am mooy loolu jàppale, am maanaam ay pexe yoon jàppale, dañ lay jox dëkk pour nga defar ko. Waaye doo xool man ab jàmp boo xam dëkk si dëkk bi, bu ñëwee bu leen laajee si waxi kese ngeen jox ko ko, kër xam moo dëkk ak yéen ngeen di ko wan ginnaaw, loolu rafetul. Touba li ko tax a tardé lépp ci loo xam état di ko def di ko wan ginnaaw, mooy day ñëw soxla leen ngeen jox ko, bu paree wan leen ginnaaw, di leen saaga. Jàpp naa loolu war naa dakk parce que doomu Touba war leen a fal nag ci li nga xamante ni mooy ci kaw pour ñu mën a doxal. Parce que di falu jàmbur ne bis bu set bàyyi sa doom, loolu yaakaar naa waa Touba war nañu ko xoolaat. Parce que Touba am na maturité, mais malheureusement ñi ñuy fal duñ jàppale waa Touba.
Ndoxu Touba bi, réseau d'assainissement bi mu nekk gàllankoor ak jafe-jafe goo xam ne chaque année, surtout ci wàllu nawet, Touba di ko jànkonteel seen bi.
Waaw, xam nga loolu man defoon naa si benn étude boo xam ni y a 80% yi maanaam tuyau yi, réseau bu njëkk bi moo baaxul. Parce que daanaka lu forage yi manque day desaat ci suuf. Ndax tuyau yi fer la, moo waral sax Touba ndox mi di xaw a xonq. Ndax dëkk bu toll ni Touba bu amee 40 forage te mënut a yor Touba, mais xam nga ne kon am na problème. Loolu moo tax man li ma bëggoon njëkk a def mooy nan la ñuy xalaate waxtaan ba nga xamante ne ay partenaires yoo xamante ni ndox mi dañ ko jële Sadio au lieu que ñuy xaar la dëgg, parce que Sadio ndox ma fa nekk mën naa yor Touba 100 ans. Mais mën nañu gas Sadio 40 forages. Sant ko Baye Fall yi ak seex yi.
Macha Allah.
Ñu gas yooyu dugal ko Touba. Bu ñëwee nag bu Touba, ñu jox ñi nga xamante ni mooy waa Touba si kanam, ñu organiser wut boroomi xam-xam expert pour que ñu mën a développer li nga xamante ne mooy ndox mi. Ba pare ñu tuddee ko maam barkeelu, kër gu nekk di barkeelu 1000 francs wala 2000 francs par weer, ñu koy dugal si li nga xamante ne mooy kees gi. C'est-à-dire Touba yomb naa defar, mais malheureusement amoo opportunité pour defar Touba. Bu ma te yenn décision yi nga xamante ne bëgg nga sax dafa toog defe kii, boo leen nekk yóbbu leen fa ñu taxaw, yóbbu fa kenn koo xam ba demee si boppam la fay nekkal. Mais malheureusement da ngay wax bi bëgg a dee, mais nag alhamdulilah xëy na dana sensé quoi pour man. Waaw, ndax damaa defe ne nit du fat si ndab, fat si ndab. Moo tax seen doom daal mi ngi nii, bëgg na defar dëkk bi, ëllëg si bëgg na nekk président de la République wala premier ministre wala président assemblée sax, parce que loolu ba tey amagul Touba. Ay jàmbur lu nga koy def rek, mais malheureusement ku ñu ko def tamit sa bopp ngay nekk ak sa njaboot, bàyyi waa Touba. Waa Touba di souffrir, du muranke, parce que 2 at yi te li yàqu yu Touba jéggi na dayo. Dëkk ba amul liggéey, amul benn ministre bu dëkk Touba, directeur ku si amul Touba. Kon jàpp naa lu mel noonu te Touba nekk majorité, mais kooku war nañoo xoolaat seen taxawaay, ah voilà.
Alors yéen ñu ñuy seetaan.